Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu yóbbu ko sama mag ju baax ji, sëñ Cheikh Jëmb Fall. Daan toll ci tonn ceeb ak diw ak lépp. Dañoo noonu lañ fas yéene yees laat muy dund bi xam ni mooy ñëw fii ci kër Cheikh Fall. Weeru jot ñu indi fi ceeb ak diw ak suukar ak lépp. Waaw, di ko suñ ko waxee rek, di ko ñaan mooy ndax suñ diggante yow moom rek moo ñu ci doy. Di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ni ñu la koy ñaanee saa su ne. Di wax nga dooleel ñu ba loo bëgg rek ñu def ko. Loo bëgg rek ñu def ko.
dëgg Ñu def ko.
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Ah kese.
Jërëjëf.
Waaw, yittewuñ leen lu des a bëgg rek. Loo bëgg rek nañ ko def.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, ñaanal ko Fall ak sa Omar Seck. Alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Comme ni nga ko waxee rek. Waaw, dafa dellusiwaat. Ndax li muy wax waxtu wu ne ak jaayante gi mu jaayante ak mbooloo mi nga xam ne moom la àndal. Muy njabootu Sëñ Tuubaa. Te yaa bëgg a jëfal Cheikh Ibrahima Fall. Di ko jaare ci jëmmam ji di Omar Seck, di alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey daa ñëwaat. Indi woon fi ab ceeb.
Ceeb.
Waaw, ndax dafa wax, dafa am loo xam ne daf koo saatloo woon. Ne weer wu dee wu ne daan soññu murid yi li jëm ci sëriñ bi, jëm ci dundu kër sëriñ bi. Mu di ci jaayante. Waaw, tey ji indi na ab tonub ceeb.
Ton.
Waaw, tàmbale ko.
Tàmbale.
Waaw. Waaw, di sàkku nag moom nga yeesal ndigal ci moom. Ndax ñoom li leen di dundal mooy li leen di jàppale ak li leen di suxat mooy ndigal.
Mooy ndigal.
Waaw, lu teggiku rek bu leen ci yërëm, na sëñ Cheikh Ngounda Fall waxoon rek.
Waaw.
Ab taalibe moom deesu ko maanaam saa bu gëjee am ndigal rek.
Ndigal rek.
Day daal di xomaag. Waaw, nañ nekk ci ndigal rek. Waaw, loolu daal lay sàkkuwaat tey jii. Ñëw ak ñëwal mbooloo mi yëpp nag. Di sàkku ak ñaan. Waaw, nga ñaanal ko. Ñi ciy tàbbi seen alal di ci dem. Suñu borom bi Yàlla gën a barkeel la ñuy def, ndax ñaa ngi cey gis seen bopp nag, ñi ciy jëf. Ña ngi cey gis seen bopp bu baax. Waaw, daa bëgg nag ñu am gudd fan, am wér, am pajum aajo, bañ gën a liggéey Cheikh Fall, muy wàññi ay milliards di la ko andil. Loolu moo di yéeneem te loolu la bëgg. Waaw, mi ngi taaxee lu nag toog di déglu seen ndigal rek, saa bu la soobee ak noo ko bëggee ak loo bëgg rek, loolu rek lay sàkku. Fall yaaram.
Noonu ñu wax de lu sedd sam xol la.
Alhamdulilah.
Ginnaaw bu liggéey bi mu yootu.
Waaw.
Yàlla na jëm kanam.
Amiin.
Te naa ko liggéey liggéey bu sedd ab xol. Nii muy liggéeyee sa xol sedd na ci man saa bopp.
Alhamdulilah.
Te man maa fi nekkal Cheikh Ibra Fall. Yow nag li ngay liggéey sama xol sedd na bu baax a baax. Kontaan nañ ci baax a baax. Li nga bëggee nag nga liggéey rek. Bañ a déglu kenn. Li may liggéey liggéey sa bopp rek. Ba xam ne lu Yàlla def nga xam.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Fall Jëmb, yal na Yàlla doole leeram, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridine. Di ñaanal sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Menda mu yàgg fi loolu te wér ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ne tey jii dañoo ñëwoon fii ci Jannatul Mahwa doon indi addiye le 5 bi, mooy dund bi ñu baaxoo yóbbu ko si baaxoon yóbbu ko Cheikh Fall. Ñu tàmbale woon ko Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, daal fa yóbbu sax fin le 5 mu ne ceeb, diw, suukar. Bi mu ñibbee àjjana ñu tàmbale woon ko sëriñ Amdi, Yàlla dogaloon mu joxoon ñu ab liggéey nañu nekk leen ci loola. Biñ ko pare mu yees laa ndigal loolu, ñu indi tey la 5 bi nag fu mu joxaale ñu ndigalul waajtaayu tabaski bi, ndax dafa bëgg nee na tabaski gi ñu jëm mu yóbbu ci lim boo xam ne kenn mësu koo yóbbu ci Serigne Mountakha comme ni mu ko defee ci koor gi. Lim ba loolu nag ndigal loolu la ñu jox, ñu ciy woo mbooleem ku ne ci réew mi ak bitim réew. Ndigal loolu la doomam ji di porte problème di Sëriñ Daam Solo doon jàllale léegi, mooy ndigalul tabaski lii, ndax sëriñ bi dafa wax ne li mu bëgg yóbbu ci ab lim kawe na, lim ba wax na ko, te lim ba ko dégg sax da nga xam ne lii du jëf ju ndaw. Ba di dégg gi rek day fat day dafa kiimaane, ndax lim bu kawe la boo xam te ni daf koo bëgg. Da daal ñu ci wax nag ne alali Cheikh Fall nañ ci ràññeeku lool. Loolu ndigal loolu la ñu wax léegi, moom la ñuy ñu ngi woo ñëpp nag, waa réew mi ak bitim réew. Di nuyu nag waa alali Cheikh Fall gépp, njiital Baye Mati Kébé fii ci réew mi ak ñi fi nekkal ñëpp bitim réew, Sëriñ Mor Ndiaye xorta bi ak ñi fa nekkal ñëpp. Di nuyu Sëriñ Bokar Diouf ak mboolem waa daara ji ñëpp, suñu baaw kër yaa jawt maraaxib ñëpp ñu ngi leen siyaar, di jël nuyoo beeg siyaar teg ci loxo sama jàll si tamit gën moo àgg leen ko ci mboolem ñetti jotaay bi, di siyaar ñëpp, di jox kàddu gi Serigne Cheikh Diaw jawt maraaxib mu leeral ndigal li sëriñ bi joxe ci tabaski yi ñu jëm ak ni mu bëgg àll Cheikh Fall doxal ko ci. Buñ paree nag dinañ joxe numéro yi, dinañ ko bind ci affiche bi ku ci bëgg barkeelu. Numéro yooyu ñu joxe nag, Képp ku ci dugal addiya dina agsi ci alal ji. Waaye yeneen numéro yu bokkut ak numéro yi ku ci jaar addiya it, ñun numéro yi lañ joxe. 78 534 89 11, Omar Seck muy man, wala 78 77 649 95 88 muy Diagne Cissé. Am na Wave, am na Orange Money, wala 78 466 25 16 mooy Korea. Numéro yooyu ku ci jaarale hadiya ji dina agsi. Keneen ko jaare ci numéro yooyu nag te amoon ndigal lu jaarale ko fa duñ am, ndax dafa am ñoo xam te ni dañuy jaarale seen addiya feneen te duñ ci jot ñun. Léegi dañuy dégg ñu ne joxoon nañ ko diw rek te ñun duñ ci jot. Loolooy waral nag ñu joxe numéro yi. Numéro yi mooy numéro yi wóor yoo xam ne ku ci jaarale dina ci jot. Wasalaamaaleykum wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp kuy dégg sunu kàddu, tey ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi la tànd ak wér, tey ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenn, sunu borom guddal fanam. Di siyaar bu baax waa daara Ali Maam Cheikh Fall, tey ñaanal jëwriñ ji Seydina Mor, sunu borom dolli ko dëbb kattan te dolli ko defal ndimbal ba fépp foo xam ne yéen faa yóbbu liggéey bi rek mu ànd ko ak daara ñëpp yóbbu ko fa. Kàddu yu gàtt rek yoo xam ne dañ koy sof ci ay kàddoom, te lépp di ci ay kàddu yu ndigalam rek, ci ndigal loo xam ne daara ji dañ ko amati mooy daara Ali Maam Cheikh Fall. Sëñam di jaare ko ci moom ndigal loo xam ne ni mu daan demee dañoo bëgg mu fawxa, ndax kenn ku ne xam na ne tabaski gi jàll waa daara Ali Maam Cheikh Ibrahima Fall tolloon na lim bi ñu joxoon sëñ Cheikh jëm mi ngi tolloon ci 66 xar di 66, toll limu Allah ba noppi. Loolu ñu amaat ci jeneen tawfeex joo xam ne boo gisee loolu tamit, boo jëlee yoon tamit la muy tegtale mooy 66 66 lay peese yoon. Kon dañoo waxoon ne liggéey bi day dox, aw yoon la rek day dox. Dox boobu nag dañoo bëgg ren mu fawxa gën a yokk, te jëwriñ ji yéen a jooj la am, daara ci mit ñëpp yéen a jooj lay am. Kon ñu ngi ci soñ ñëpp di ñaan nag niñ ko bëggee ak ni ko sëriñ bi bëgg, yàlla nañ ko amee noonu, barkeb Cheikhul Khadim.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi dellusiwaat di nuyu bokki taalibe yëpp nag, di nuyu murit yëpp nag, di leen siyaare bu baax a baax. Kaddu yi may yëkkati nag du kaddu yoo xam ne dafa bàyyi ko sëriñ bi mu jox ma ko muy ndigal lu may jottali. Kaddu la yoo xam ne samay kaddu yu bopp la, man ak ñi ma bokkal xalaat ci wetu sëriñ bi, te ñu doon ay seere wala ñu mat seere sëkk nag ci jëf ji nga xam ne wala liggéey bi nga xam ne moom la ñu bëgg a seere nag, taalibe yëpp dégg ko. Ndax lu baax moom yàlla moo ko moom, te sunu maam Cheikh Ibrahima Fall dafa am lu mu jaayante woon ak sëñ Touba. Da ko ne woon féeteel ak yàlla ma féeteeg yow, lépp lu war a dox lu mën a gàllankoor sa digg ak sa borom loola danaa fa féete ba sa digg ak sa borom lépp yéwén ba ni nga ko bëggee nga amee ko ni. Kenn ku ne xam na ni loolee Cheikh Fall jaayante woon ak sëñ Touba, Cheikh Fall am na ko, ndax loolu moo ko jural turam bii di Babul Mouridine. Lu nit bëgg-bëgg sëñ Bàmba rek da ngay roy Cheikh Ibra soog a nuru ab taalibe wala nga soog a doon ab taalibe. Ñii nga xam ne nag ñoo waral may yëkkati sama kàddu muy alali maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Omar Seck mii ma dendal jiite leen di seen njiit, dafa am liggéey bu bari boo xam ne dama see mat seere si ñoom. Moom laa bëggoon a seere nag, muy taalibe buy seere moromam taalibeem, ndax ba nu jaayanteeg Sëriñ Amdi Fall mii ak léegi liggéey bu nu fi indi taxawu ko rek, liggéey boobee mat naa sa seere sëkk. Ndax su ma ko jottali wut it ba sëriñ bi jot si sant leen, fekk naa jottali ba wala boog yëg naa ko. Te it may toog fi wetu sëriñ bi waxtu wu ne, may dégg sëriñ bi kàddu yu muy wax si ñoom ak seere su muy seere si ñoom, te loola la tax sëriñ bi di ko wax, sëriñ bi dafa am lu mu xam si ñoom loo xam ne xaj na moo ko sa def nag, moom moo ko xam, waaye la mu gis sa ñoom xam ko. Ñun loola dafa doon ab soññee si nun, ñu xam ne yoonu kër Cheikh Fall bi jëf dong la laaj, waaye laajul leneen. Yaar yi boo ko fi jëlee dara du fi des, muy bëgg sëriñ bi ak jëfal ko te yàlla rek a tax. Loolu rek mooy yoon wi. Ñoom nag seen jëf si liggéeyub sëriñ Amdi Fall bii day jëf ju ràññiku, ndax fu fi sëriñ bi mas a toll rek, muy keroog bi sëriñ Cheikh Fall jëmb làqoo si sunuy bët ba fii nu toll ñuy waajal tabaski gi, amul wenn waxtu boo xamante ni wii seen jëf ak siwul si sëriñ bi. Léegi rek la mujj Ñu wàcce léegi tonu ceeb boo xamante ne bi ab dund la bu jëm ci kër sëriñ bi. Muy firndeel li ñuy ne ab taalibe moom du noppalu, ab taalibe du wàcc. Tànk ñi ngi noyyi, tànk ñi ngi man jëfe ndigalu sëriñ bi gàccu ci sunu kaw te duñu wàcc mukk. Waaye nag nangu gi ñuy nangu jëfal sëriñ bi ak mbégte mi nu si am moo nu koy taawul ba jëf ji dina woyof toy. May seereel nag yéen alali maam Cheikh Ibrahima Fall yi ne biir réew mi ak bitim réew. Xawma leen lu ngeen jaayantee ak sëriñ Omar Seck, waaye lépp lu ngeen mas a jëf jaarale ko si moom day. Moom day yëkkati na lu bari def ko si lu ngeen yëgut jox ko sëriñ bi. Te loolu mën naa ko waat si barkeb Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne noo ko bokk. Gis naa ne jëf ji muy jëf di ko indi si sëriñ bi du ne rek murid yi ñoo ko koy jox wala yéen yi mu bokkal liggéey bi yéen ko koy jox. Ndax mat naa seere si jaayante yu muy jaayante yoo xamante ni waxuma ko ngir yëkkati ko, ndax bu jëfutoon daraat lii dara nekk lu ma si barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Damaa gis jëfam te ma xam ne yoon wi lii bu fi jógee dara desu fi. Moo tax ma xam ne dinaa ko seere yéen ñi ma bokkal alali maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax man maa ngi si biir. Ngeen xam ne liggéey bii nga xam ne moom la Serigne Omar Seck ngeen teg ko si kanamam mu jiite ko. Liggéey bi day ni ko Serigne Omar taxawoo, du ma ne raw nañu raw na ñëpp de, waaye raw nañu bari de. Raw nañu baree baree bari, ndax yoon wi jëf dong njëkk fee jébbaloog njëkk ki yooyu yëpp amul njariñ. Xam nga li am njariñ mooy ëpp jëf li sëriñ bi bëgg te mënta ñàkk nga fexe ba loola am. Loola mooy ak taalibe, te moom loola mi ngi si. Mësta noppalu, mësta agsi fi sëriñ bi te àndiwul liggéey boo xam ne da koy jébbale si turu alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu laa leen bëgg a seereel yéen alali Cheikh Ibrahima Fall. Démb lanu yóbbu ay gëléem yoo xam ne bokk na si àddiyee jim fi mujj a indi. Sëriñ bi ne nañ ko fi bàyyi ndax dama koy yót sëñ Muntaxa. Muy gileem yi ñu jiital démb, loolee bokk na si addiya jëm fi mujj indi si koor gi, ñu yët ko sëñ Muntaxa. Vidéo bi ñu bari seetaan nañ ko. Sëriñ Muntaxa bég si mbégte moo xamante ni mii yaakaar naa bariwul lu mu koy bég. Te loolu lenn rek la si jëfam, lépp lu mu am rek indi na jox na ko sëriñ bi, te mësta jox sëriñ bi dara si turam, moom turu alali maam Cheikh Ibra Fall rek la. Lu si baree bari sax dinay wax ni jottalil ma ko te man du ma ñëw, ma ne ko da nga ñëw ndax jëf ji jaar si yow war a àgg fi sëriñ bi, da nga teew fi si kanamu sëriñ bi ñu seeral ko sëriñ bi. Kon nag sëñ Omar, na leen leer ni liggéey bii nii ngeen taxawee ba li sëriñ bi bëgg mu am ko, ndam yii jàll yëpp nag, muy màggal geek, muy gàmm gaag, muy sikkar saak, muy liggéey bee sa Mbàkke ba si koor gii nu génn, man seere naa si barkeb Cheikh Ibrahima Fall, billaahi wallaahi ak waxtu wi si seenu taxawaay si liggéey boobu yi, bu ko murit yëpp gisoon dana doon ab soññ si ñëpp, danañ xam ni jëf rek am solo. Te tiitaroowu leen ko, puukareewu leen ko, wonewu leen, defu leen ngir di wane ne ñoo jëf lii wala lii, da ngeen koo def te yàlla rek tax ak liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu laa bëggoon a seereel yéen sama bokk yi ma bokkal alil maam Cheikh Fall, ngeen xam ne liggéey bii de àgg na foo xam ne si sëriñ bi bu nu jàppoon benn, ñun ñëpp war nañoo jaajuwaat, ñun ñëpp war nañoo laxasaayuwaat, te xam ne jëfal sëriñ bi mu nangul la ko, loola day lu jafe la, te sëriñ bi nangul na leen seen jëf. Keroog bi sëñ Omar mii di waaje ñëw muy ñaareelu kumte, lu ko jiitu ñaari fan toog nañ ci saal bi ba yàgg mu ne ma ana sëñ Omar egsi naa, ma ne ko sëñ Omar day mi ngi waaj, mu ne ma jàmbaar la de, waaw, wax ci wax joo xam ne mu ne su ko wax sax si ab rajo wala ab télé. Kon nu xam ne ñun am nañ ndam, kon nag ndam loolu yàlla sax dàkk nag. Tabaski yi ñu dëgmal daal nañ si jaajuwaat bu baax a baax, bu nu si kenn man nag. Yoon wi nag boo santee Faal ak boo santee neneen na si yam, li fi maye dara mooy joxe sa bopp doon ab taalibe rek. Waaw, jëf jël nag lañu wax, lu waay jëf yaa ko moom. Kon nag nu fexe ba liggéey bii nii nu ko sëriñ bi digale waate, te bokk nañ si ñim njëkk a woo digal ko ne ko na taxawu liggéey bii, bu dul moom it yaakaar naa bu amee ñu ko sa jiitu bariwul ndax déggaguma ko. Kon nag kon xam ne sëñ bi am na cër bu mu leen jox boo xamante ne bii seen cëru bopp la. Loola nag mayeesu leen ko saraxu, da ngeen koo jëf te yàlla rek tax ak jëmmi Seera Fall. Kon nag yàlla na nu sëriñ bi dollee jàppale, moom mi nu ko yan nag dinañu téeñal ba mu woyof toy ni mu ko bëgg daal nu amee ko ni barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu dajewaat fii di jébbale addiye joo xamante ne jii dana yéem mboolem ko dib taalibe wala ku bëgg lu baax, dana la yéem ci sell ga ak bari ga ak baax ga ak lépp rek. Yàlla na sama borom dimbali ban ma ne ko noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.